Bonsoir fidèle internaute Dakar Live TV, di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci Dakar Live TV. Gëjoon nañ, waaye tamit alhamdulilah ñëwoon nañ, ndax nag ku gagné Coupe d'Afrique noppale ko, te boo noppale ko di nga mën a dallu, mën a ñëwaat ak doole. Dakar Live TV fii la. Bienvenue dans votre émission waxtaanee ko. Bu ñu waxtaanee ko nag, nu ñu neex lañ koy defee, waaye tamit bëggeel Sénégalais yi, lépp ñu teg ko ci yar ak teggin, ci respect, ba ku ñu gis nawloo ñu. Ki ma invité tey nag dugguleet ngeen koy gis, waaye raaroon na ñu nar a waxtaanee li bëri nag, muy sama xarit, di sama copain, ah sama doomu ndey, borom teel sa loxo, Ouzin Keita, mon frère, maa ngi lay ziar.
Papa nee na Dakar TV, Dakar Live TV, damaa juum, maa leen nuyu di jox sa wàccuwaay. Naan la alhamdulilah. Bu nekkee naar naan ko wane bég wana hatta.
Ci Yàlla.
Bu nekkee olof, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bu dee séeréer?
Bu nekk séeréer, xaw ma ko.
Bu dee tubaab?
Bu na tubaab, bonjour ña bonsoir, comment tu vas, ça va et toi?
Bu dee anglais?
Bu na anglais, may non.
No, good afternoon.
Good afternoon.
Wala nga ne hello.
Wala nga ne hello.
Hello. Waaye merci Ouzin. Léegi Ouzin nag, suñu lu ñuy njëkkee mooy alhamdulilah, guleet ci ay mun naa ni ci ay ati at ñu ko doon ñaan, suñu borom may ñu ko ci atum 2022, ñu gagné Coupe d'Afrique des Nations. Ku xamul football ak ku xamaanul football, ñëpp bég nañ. Nan nga dundee mbir bi?
Masala, sama xol sedd guy. Man xol yaay Youssou Ndour ba mu déggee doom ñu tekki na. Waaw, wala xol yaay waal ba mu dégg Waal Sekk toj na àdduna.
Wala yaay Messi.
Waaw, wala yaay Messi. Masha Allah, sama dafa sedd. Ndax dama kaa waxoon na leen Sénégal day jël ndam.
Ah bon? Da nga ko gis quoi.
Dama kaa xamoon.
Coupe d'Afrique bi nga gis moom.
Dama kaa waaw. Gis, waaw, gis naa Coupe d'Afrique, Sénégal da koy jël.
Léegi daal bég nga daal.
Bëgg naa, macha Allah, kontaan naa.
Gisaatoo beneen coupe bu ñu war a jëlaat?
Man boobu laa gis, wax dëgg Yàlla, bu bi laa gis. Man xam nga man sa sama disque d'or laa gis man.
Sa disque?
D'or.
Mais Sénégal daa war a football ak Égypte pour qualification mën a dem Coupe du monde de, te yàggatul.
Yàggatul, waaw. Sénégal takku na ba mel naanaa.
Mun naa jàpp kon Sénégal day dóor.
Mun naa nekk mu door.
Waaw, mais daal takk na ba mel ni naanaa.
Takk na fu Takk na ba mel ni bu mu boto.
Waaw. Waaw, mais Ouzin, voilà, ci Coupe d'Afrique bi gis nañ la ci benn avion, coow li bëri na. Yéen da ngeen demoon Cameroun, yaa Pawlish sa doom day.
Yàlla dëgg bëgg, damaa dem seetu woon ministre bi laa seetu woon, Matar Ba.
Waaw, seen xarit.
Ma àndal bi su ngoonee mu jëloon tey numéro téléphone. Mun ma déwén dama lay yóbbu. Man ko mun a som man ko Matar Ba de, man ko Matar Ba de, man day basketteur laa, ndax jaal naa basket. Waaw, dama bëgg football ndax.
Yow basketteur nga. Ok.
Dama basket daa nekk xale. Sambre ak nag.
Non, man kay gëm naa la.
Waaw, man waaw, man dama bëgg football. Paruf may ne ko man football kat may football.
Waaw, moom dafa mën a football.
Waaw, mu ne ma déwén dama leen yóbbu ngeen ànd man seetaane. Déwén yëguma lu xew, yëguma lu xew, yëguma lu xew, dëgg Yàlla. Ba Pawlish Mbaye dem. Ba may woo ma dama kookali naa Matar Ba nee nga jox ma sa passeport nangam nangam. Waaw, li ngeen seen si avion boobu. Damay wax dëgg te Yàlla tax. C'est que da nga doon sagal sa bopp, damay sagal sa bopp, du affaire fan wala affaire kii. Sagal sama bopp man loolu ba ñuy dem Turquie la. Maa ñoom ne ko ñoom El Hadj Diouf, ñoom Fatiga, footballeur yi ñoo ba ñu ñibbi si ñoo bokk fal. Maa leen bonjour Sénégal. Dem ambiance ak ñoom.
Ambiance ak ñoom.
Wante tey ñëpp yaakaar dem naa Turquie, ñëpp yaakaar dem naa daw ma.
Demoo.
Ba ma woo Bijou Ngoné ko wax Bijou Ngoné dama karam Pawlish Mbaye dafa déposé, Pawlish Mbaye dafa déposé maanaam.
Si ñu ñoon yóbbu mu demaale.
Mu demaale moo ñoom Ndiogou Mbaye ñoom lu ma Bijou Ngoné wax. Te Pawlish Mbaye dana ma kanam Bijou Ngoné moo ko yóbbu, ne ko Ouzin Keita dama ko yóbbu, ndax woo yóbbu ma Ouzin Keita nawloo ma yow laa nawloo.
Pawlish moo la wax loolu.
Waaw, lépp amul solo, xam nga loolu amul solo. Ndax tey Yàlla suñu borom bu ne àll ku àdd dangay dem dangay doo dem. Ndax man du ma xëccoo tukki, ndax ba tukki jafee. Masala ñu fay ma ay millions. Ma ñëw war na sama dëkk, àdduna ñëpp xam ne tukki naa. Ba ma demee Zénith, ba ma demee Bercy, ba ma demee samay tournée européen. Yàgg naa tukki sans Bijou Ngoné. Yàgg naa tukki sans Pawlish Mbaye. Ndax man tukki naa 3 ans, 4 ans ñu soo xam Pawlish Mbaye. Kon tey ji maa ñoom bokkuñu, man li mu visé. Moom ma soxla ma bës, xam laa soxla. Dama avance too ak sama avenir ëllëg.
Fonde dara quoi.
Waaw, fonde dara, man soxla ma ay bës, soxla ma ay nangam. Ndax maa ñoom donc maa ñoom man Ouzin Keita. Man neex may comédie. Waaw, man neex ma juste wane fulla, wane fayda, wane jom, wane personnalité. Waaw.
Macha Allah, mais ci tukki bi, tout récemment avant Coupe d'Afrique, Pawlish demoon na Dubaï, coow li bëri na. Maa ngi gis benn jour mu def statut mu ne Ouzin Keita man lay gaaruwaal di wër ci dëkk bi di wax naan damaa demoon di def lii Dubaï. Dem na sax bay wax naan ko da nga ko demoon mu joué ji ay porno Dubaï.
Waaw, loolu maa kaaña moom da ko da ngaa joué porno.
Ah, da nga doon foo.
Waaw, dama dem barak, xam nga loolu bay ma ambiance da nga dama joué porno.
Ma xam monsieur preneur du ma ko wax, ndax man du ma yàq doomu aadama. Tey ñi damay yàq da woon du ma yàq doomu aadama. Mu ngi maa tooñ benn yoon ma baal la, nga tooñ ma ñaar yoon. Dootu ñett damay fayu. Waaye tey doomu aadama man du ma yàq nit, parce que damay kaf di ambiance, parce que lu may wax. Parce que yenn saa day foo ba dépassé ma wax ma wax yu ñaaw.
Waaw, yu ñaaw, waay.
Benn si premier foo na man ba wax man loo xam ne damay métti. Da ngay so da ngay nangam nangam.
Mais bu la fekkee sa kër.
Waaw, da man bu ma doon def ñàkk fayda, moo ñàkkoon fayda. Parce que du ma xam ne dana pa may teewu laa mel bu lépp peesoo. Problème amul sutura.
Day seen ah day génne.
Waaw, Pawlish Mbaye amul ba may biir. Bu dee peesoo Pawlish Mbaye mooy nekk ni koo xam ne Pawlish Mbaye interne la xool. Pawlish Mbaye da ngay ànd moom yenn saa damay ñëw barke Seydina tey laay wax dëkk bi tey ngeen déggul. Day wax ñu moom kan day ñëw yenn saa Ouzin Keita kan def lii. Day sax day fausse bës yenn saa am na bës yoo xam ne dëgg la. Damay wax dëgg daal, am na bës yoo xam ne moom
Mais ñoo xam ne yéen a koy combiner pour am dara.
Moom mooy commune moo man soxla bës, moom soxla bës boobu, ndax man bës may ma dara. Bës may ma dara, sama ñuy baax ñu may taral. Par yenn saa mooy Ouzin kan def lii na ma am da Ouzin Keita damaa voice damaa fay. Lépp ma may ko bës te Yàlla tax. Bu xaalis génnee du ma ko gis, day daw. Moo tax ba ko dem dama ne kaa ma maa gën a muus, ma ne ko yow gën a ma muus de. Ndax am yenn saa yi danaa damaa gën a muus, du muus. Dama ne moom gën a baadoo la.
Ok, moom amul ngor ci xaalis su ma la déggee bu baax.
Ba amul ngor sa xaalis da Pawlish Mbaye boo ànd ak moom nga ñàkk da lay teg nànk. Da man am a ñàkk laa yemale, xam nga tax ma yemale ko. Ndax man tey ji ñëw ma fekk sama néegu yaay damaa juddoo si pauvre. Waaw, sama côté papa nañ bëri xaalis.
Sa côté papa bambara yi quoi.
Waaw, ba nañ bëri xaalis.
Ah, guro gi de bu fi dugg yéen a ko indi.
Nañ bëri xaalis. Nañ bëri xaalis war na man comme dund naa, xam nga doon sa ba doon sa baay ko gën. Doon sa ndey doon sa ndey gën. Man tey damaa fekk sama famille yaay pauvre, ma ñëw yëkkati leen pour seen néeg, pour kuule seen néeg. Li ko olof di waxee. Kon tey ji man am du tax ma jaay sama ngor.
Nga beew quoi, wala nga jaay sa ngor.
Waaw, ndax boo jaay sa ba doom ne coupé. Nga naan petite.
Bu doom ne ubbee di nga rus.
Bi nga am gàcce gàcce gu rëy ba bay rus.
Dëgg la. Mais
Kon tey loolu donc loolu lépp dama naan sama fuu. Man tey jii xaw ma ne bis nga ñëw complot, xaw ma pa ñëw complot dem. Loolu dafa Yàlla baax na.
Mais ñu ñëwaat tuuti ci complot bi, bëri nga li nga koy wax ci say wax, moom tamit bëri na lu mu lay sànni genre track yooyu noonu. Yow su ma la déggee bu baax, da nga bëgg wax moom ak Bijou Ngoné dañ lay utiliser yenn saay wala nu mu demee noonu.
Man Bijou Ngoné damay woo Ouzin Keita kan def la yenn sax man na ma waxtaan. Mu woo ma ko man Kati moo sama nit la, Kati sama jigéen la. Kati
Parce que Bijou mu ngi sonn ci yéen, quoi qu'on dise aussi.
Waaw, mu ngi sonn si ñun, dëgg la. Man du ma yàq Bijou. Ndax Bijou noonu laa koy yàq, Bijou du ma ko ñam ko nit ña nga ma tox maa koy wax.
Waaw, ok.
Bijou noonu laa koy, Bijou dama naan ko yaa ngi toon rond-point. Bijou pata, Bijou li lan la, noonu laa koy yàq. Wax dëgg Yàlla loolu laa yàq Bijou. Ba démb la nee naa ko Bijou pata arrêté la. Booba nga li nga sol pour lan la Bijou nga takk sa séntu bi nga mën ni nawi jóge Hollande may nag ay saaga, loolu laa koy yàq bi lu ma ko ñemee wax kenn lu ma ko ñemee wax par ma ñeme ko wax dëgg Yàlla bis loolu laa koy wax.
Léegi nag est-ce que jàppoo kon Pawlish da lay pomper pour nga wax?
Mun na maa pomper. Bis nga war na si ndeyam baay, war na si doomam.
Kon moom kon.
Ne moom defu dara.
Waay.
Waaye lépp amul solo.
Kon moom dafa ci dara.
Man problème du tax ma du sama problème léegi problème day ñëw léegi Ouzin Keita def lii toog jooy.
Xam nga.
Da ka jël mu jooy. Nga yëm ko bu xaas génne mu daw. Lu gën a muus la, lu gën a baalu la. Waaw, fu mu toll nii man nee naa ko man Ouzin Keita.
Léegi yeewu nga quoi.
Lim tal laa talul, xam nga laa tal fu mu toll nii. Li ma avance loo ndey gaañu bàyyi gaañu sama aar bi laa am.
Jërëm nga ndeysaan.
Waaw, sama aar bi laa am, maa ngi góorgóorlu, maa ngi góorgóorlu. Ma demul fenn, dem sama réseau Zigo bu may nekk.
Waaw.
Zigo foofu sama Waaw, foofu sama nit ñu baax ñu may teral.
Yow damaa foog na actionnaire nga fa.
Am fa samay connaissance, macha Allah. Mun ma teral bu ma xëyee surtout sama kër.
Mais laataa ñuy tëj ci Pawlish, démb tamit 2S bañ leen invité ci émission bi, gis nañ li fa nekk ak yooyu noonu. Confrontation invité nañ leen. Ngeen
Non, émission kii la.
Saint-Valentin bi.
Saint-Valentin bi.
Waaw, mais ci plateau confrontation ngeen demee, gis nañ ne neex na, macha Allah, sénégalais yi bég nañ.
Émission bi.
Mais yow Dañ leen fa invité rek.
acca émission. Dama fa invité ma.
Ku la invité? Bijou moo la invité.
Man ne ma invité naa si émission ma invité wul.
Waaw, moom laa wax, Bijou leen invité du.
Waaw, Bijou moo ma invité na ma ñëwal.
Waaw.
Dama lay invité yow Pawlish may dama lay teg si sa massage bi.
Yow bon lan lañ la may massage?
Man nan dooma commencé Pawlish Mbaye ñu dugal ko si kii bi.
Piscine. Moom leen piscine lañ ko yóbbu, moom piscine laa fa gisul fa piscine. Ah, moom Sarkozy lay wax piscine, moom piscine lay wax, moom mu ngi war dëkk bi naan Ouzin dañ kaa tuutal, dugal ma ci piscine, dugal ko ci massage, loolu du piscine.
Ah, moom kii la tudd. Li lay massage loolu xam naa.
Loolu Sarkozy la tudd. C'est que ndox mi day xaw a kii defar yaram.
Bis boo ne kon yàpp.
Bijou Ngoné war ngeen invité Bijou Ngoné.
Waaw.
Teg nu si massa man kuy jaay suñ kanam.
Mais li nga sol démb.
Ah, jaay yaram kii damaa sañse.
Non, li kii bi laa wax, li nga teg sa kaw peignoir bi di fecc.
Waaw. Loolu peignoir boobu pour sama yére bañ a takk moo tax.
Peignoir nga taxaw la kii kay mu ngi noonu rek.
Peignoir bi pour sama yére Peignoir pour sama yére bañ a takk moo tax ma def peignoir.
Tay min nga ay peignoir de. Ah.
Waaw.
Baax na.
Ah, pour sama yére bañ a takk moo tax ma def peignoir.
Ok, léegi li mu bëgg nag mu leer, parce que sénégalais nga, yenn saa yi ma invité la sax am ñu may def sànni xeer naan ma lu tax ngeen di invité Ouzin Keita nga koy laaj ci lii, te dañuy fàtte ne yow sénégalais nga, am nga droit wax ci réew mi. Waaw, Sénégal sëriñ si fi nekkoon, sëriñ internet bi, jaaykatu ndox yi, ñenn ñi naan Sénégal du dem Coupe d'Afrique, du finalu, du def lii, ñu yóbbu leen VAR, Sénégal jël coupe bi, ñooñu moom loolu la ñuy ñaax.
Xam nga tam ñoom xaw ma leen. Kookaan laa xam ñeneen si sëriñ boobu.
Non, du ma wax seen tur, bu la wax seen tur, bàyyil Kounkandé, bàyyil Kounkandé. Kounkandé daa xool Sénégal moom day toog moom baar nañ ko, Kounkandé moom bokkatul.
Man sëriñ si bëri, xam nga tam ku mën dëgg-dëgg doo wax, da ngay jëf.
Bëri na ci fëgg dënn bi, bëri na si ñoom de.
Ku mën dëgg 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 da ngay jëf. Bàkki boom Tuba xam laa xam. Jëfkat. Waxuma ay wax xaj, waxu mbaam.
Ah, ñoom kay mi ngi noonu rek. Kon yow d'accord ci duñ koy defee, yow jaaykatu ndox yi?
Non.
Ñenn ñi bokk, wax ma ñëpp, mais ñenn ñi quoi. Dañuy bëgg buzz te fekk ne li ñuy wax.
Bës kenn ko autorisé, bës day nekk si yow.
Mais temps yi showbiz bi taxaw na de, nu mu demee nii?
Waaw, àddina mel noonu.
Xaalis bi daa mel ni demee na boor mi, artistes yi tuñ wala dañuy dallu.
Ah, àddina mel noonu, wax naa àddina mel noonu.
Yow gëj ngaa joué quoi.
Ma gëj naa joué yenn programme, wax dëgg Yàlla dëgg la bëgg. Ñu invité ma soirée, ma dem, mooy loolu. Man génn naa fi clip, def ma promo bi sa Bara Mbaye Zakisan bi génn na.
Baara Mbaye Sakisan moom laa dinaa si ñëw, si laa bëgg a ñëw, gisee daan naa ko. Mais Baara Mbaye Sakisan bi toj nga fi. Ah, te neex na te tamit gis nañ ne musique comme ni ngay def, musique comédie bi ngay def, gagné nga ko quoi.
Waaw, jàll na.
Waaw, léegi lan lañ mën a xaaraat?
Xalaat ne maa ngi préparé lu bees. Maa ngi si préparé sama son mbëggeel. Mbëggeel boo xam dafa àndal fans yi. Xam nga mbëggeel, ki la bëgg. Bu neex nga defal ko si fans yi.
Waaye nga Rendre ko hommage waaye ki la bëgg mooy sonn ci yow.
mbëggeel dafa àndal son fans yi. Waaw.
Mais bi ñuy tëjee nag mooy faama laaj la ko, peut-être yëgu ko information bi muy soxna Sumbulu bu Ablaye Diop Khass dafa am doom. Te yow sa diggante Ablaye Diop Khass, ñu bëri gis nañ Sénégal woy nga ko fi, yuux nga ko fi, Ablaye Diop Khass Xaas sama papa Xaas Xaas am na doom de, xanaa nag di nga dem ci xew bi.
Xaas mën naa nag, mën na maa woo sax du ma jot, ndax sama numéro bi ba ka Pawlish Mbaye tasee si internet ba tey, ku ne nga may woo téléphone, xaj yi, mbaam yi, ku ne nga may woo. Moo tax numéro yi après yoo xam ne nangu ma kaa jël. Moo tax ba nga may woo na ma damay jël, doo ma jël. Dama yaakaar ñoo may woo.
Pawlish dafa sa kon moo tax yow ku la woo du la jot nii.
Waaw, moo tax numéro yu bëri du ma gaaw a
Mais yëg nga ne sa xarit, sa papa xawma day ngénte.
Yaa ma ko sànq yéen ba toogee salle bi.
Non, woo na la, dalaa jotul.
Mën naa ne ko maa woo jotuma, kooku sama papa la.
Sa waay la.
Sama papa, sama xarit, dinaa dem.
Waaw.
Dinaa ko dem ba suba gi dinaa sol rafet. Et 8 heures, 9 heures laay dem nat. Damay teel dem def sama garam bu mu dem toog.
Tasaare.
Tasaare xew bi.
Macha Allah.
Dinaa dem xaar sama papa la, dinaa dem.
Ok, Pawlish dafa.
Doomu lan la am?
Ah, man de xaw ma ko wax dëgg. Est-ce que du jigéen wala góor? Yàlla na doom bi dund te barke rek.
Dem jeen du am ndeye baay.
Amiin yaa rabbi.
Si barke seen am sang-sang.
Te mu doon ci doom yi gën.
Mu doon doom yi gën.
Waaw, yow tamit ñu ngi xaar nga takk ma ñëw sa xew.
Yàggatul sama da ngay sama xew da ngay ñëw. Yéen may premier cadeau sax, yéen da ngay ñëw bu doon sonn Yàlla.
Cëm, mais gars yi, il faut ñu wax leen nag Ouzin jàpp na date pour yëpp premier cadeau.
Jàpp
Est-ce que du ma wax date bi wala ma bàyyi mu sedd?
Bàyyi mu sedd, mu nekk surprise.
Ah, bàyyi mu kon mu doon surprise.
Mooy premier cadeau, yéen da ngay ñëw.
Ah non, bii doonul dóor, gars yi doonul dóor bii Ouzin.
Dama yóbbu premier cadeau.
Présenté na ma xale bi, gis naa ko, xale bi moom macha Allah.
Dama yóbbu premier cadeau, ngeen dem toog. Ngeen xam ne karama Ouzin Keita mi xam dama war a njaboot tam, gis nga moo tam ma din tent yi nga nu ma changé.
Non, léegi moom waaw, bëgg naa si ñëw, léegi moom da ngaa gën a correct.
Waaw, changé.
Def sa bopp responsable.
Waaw, xam nga tam àdduna bër geesa ba si ak ginnaaw.
Waaw, génnee yu bëri say kaw yi nga doon teg tent beeg yëpp génnee nga ko.
Waaw, doo gis yenn saa da nga def masse à.
Waaw.
Waaw, yéen may nga yéen may yéen. Ngeen fekk ba sama kaw lal def émission.
Mais dañ laa fekk ngay reer, nga ne da ngay dem sangu ji, ñu xaar nga sangu nga sànce, parce que gis nañ sa reer bi, gars yëpp gis nañ ni nga noonu reeree sa kër toog. Man ma la ma neex si yow mooy yow Baye Fall maa ngay dundee, ah, parce que vidéo baa ngi noonu di daw, gis nañ ñi ngay, mais gis ngeen néegu Ouzin Keita bi aussi tamit, Pawlish Mbaye da koy daxaa yëpp rek, mais ëppale wu ko dara, néegam bi nice. Tey dañoo dugg biir néegam pour wan sénégalais yi ne leen nag Ouzin néegam tamit toppatoo na ko, parce que ñu bëri dañ koy kaañoo, mais li nga sanc ba ci kaw ba ci suuf tamit nice na. Ouzin, lan ngay tàggatoo nag?
Li may tàggatoo di sant Yàlla baax baax.
Mais sa tàggatoo man en français laa ko bëggoon.
Waaye di wax à bientôt, Ouzin Keita, artiste de vedette. Macha Allah, di préparer lu bees tàkk.
Macha Allah wi.
Français, en français, tu dama bëgg nga wax lépp en français.
Non, vraiment. Ouzin Keita star.
Planétaire.
Planétaire di mooxnu. Préparé ay tam-tam. Spectacle.
Spectacle, ouais.
Fan sa këxëb. Ouzin Keita seen waa koñ. Nañ koy sargal pour préparer tànn bi gu rëy fii Yoff APS.
Loolu français la ni.
Sama yoon nekk sama fu ni laa mën a waxee.
Waaw, ñu ngi lay bëggee yow tamit, di am mbégte toog ak yow. Mu ngi noonu Ouzin, sant nañ la, gërëm nañ la.
Di kontaan, di wax tam am na ku ma digg oto di wax.
Non, bul teel a wax.
Damay wax ñaañ dama digg oto. Jaaji mbay borom pool digal ma oto, sama waa ji de moom jox xaar bëri bëri na ma jënd yëre.
Waaw.
Gis man ni ay waay ak ki Omar Sow fan yii passé may dama xaalis bëri, jox ma ay jasneer yu bëri. Yëngeen la wala yëngal loolu maas?
Omar Sow mel na.
Omar Sow mel
Waaw, c'est bien, baax na.
Macha Allah. Gis ma ni maam se ki Serap Fall borom king démb la ñu ngi dëgg maa moom.
Kooku da xamoo ko sax.
Kon fi ngeen yóbbuwoon Pawlish Mbaye, xamal leen ko yéen. Maam Thierno men.
Ah, ñun dañoo demoon liggéey, ñun yóbbuñ ko fa de.
Maam Thierno king woo na ma bu may dem yéen ñaa ñoo ànd, xam naa fii suba dina ma woo war gannaaw suba.
Xanaa bu ñu fayee.
may dem ma Bu leen fay de.
Waaw.
Man ngeen gunge.
Bu ñu fayee. Maam Thierno, yow boo ñu fayee ñu ñëw, boo ñu fayul duñ ñëw.
Maam Thierno waxul dara de, man maa.
Maam Thierno, yow the king du marabu nga xooma, boo ñu fayee ñu ñëw sa kër, mais boo ñu fayul duñ ñëw. Wasalaam punto.
Maam Thierno du yéen de, man ma ngeen.
Yow suñu frère nga, yow foo dem dañ fay dem.
Waaw, kon da ngeen ma gunge kon.
Ah.
Man ngeen gunge.
Mais moom daf ñu ko defoon te fayuñu. Woo ñu, ñu dem këram, ñu yóbbu ñu fa, ñu ànd fa ak Pawlish Mbaye te fayuñu. Te ñun dañuy liggéey, ñun suñu yoon nekkul ci ay mara, ñun dañuy liggéey te may nañ ko buzz, ñu wax ko te dee.
Loolu lépp amul solo. Bàyyi ma arrêté.
Ñun dañuy defante de.
Defante na, bu leen defante seddeen man.
Ah, kon
maa ngi koy nuyu à passage maam Thierno, sama xarit bi ndeysaan.
Ah, sa xarit la.
Bëgg ma di ma woo.
Loolu dama koy dagg sax rési, après ngeen daggal ma fu muy waxee turu Mame Thierno.
Di ma woo, di ma nemmeeku, macha Allah.
Waaw, merci, yow ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, kontaan si yéen.
Kontaan nañ trop. Amal jàmm bro, jaajëf sama waay nga ne Sénégalais dañuy jaxase.
Sama gaa nga noo fal.
Gars yi naan damaa woñaal sa loxo bi, lu nekk ñu ngi koy wax. Yemal gars yi, lu nekk ñu ngi koy wax. Toogal laa la wax. Donc mu ngi noonu, ah, émission waxtaane la ko fii ci kër sama copain Ouzin Keita. Émission mënul jeex te du def yëfu xam nga mu naan gars yi ñooy mbaam, mais moom mbaam àll la. Donc mu ngi noonu, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live. Jékkale mooy émission bi sax réew ma jàmm.